Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan bu gàtt rek, mu jëm ci benn waajoo xam ni ji man siidee naa tuddati turam. Am na benn mbokk mu tedd bu ñuy wax Assane Seck, tontu na ko tontu boo xam ne bi yaakaar naa ne matale na. Di ko tontu sax moom ci xam-xam, jàpp ma ne lu jaadooti la, ndax nag moom comme waxul ci xam-xam, xel dong lay waxe, dañuy wax ak moom ci xel rek nag, ndax nag nit ñi am nañu xel, doomu aadama yi am nañu xel te ñi ngi koy jëfandikoo. Comme moom ci xelu nit ñi lay dox, loolu xale yi di wax di dox ci seen mind, ñu nit xel dong la ñuy mën a wax ak koy moom. Dafa am loo xam ne lii xel yi nga xam ne ji xelu nañu dañ koy dàq. Maa ngi sant nag Sëriñ Assane bu baax a baax a baax, di sant nag mbokk yi nga xam ne ñi ngi ci rajo yi ak télévision yi ak ci yeneen média. Wax dëgg Yàlla, di def liggéey bu am solo boo xam ne bii ñi ngi jubbanti ndaw ñi, di gàgganti mag ñi, te loolu lu am solo la. Xam nga, dafa am loo xam ne lii c'est choquant, c'est choquant, maanaam dafay xotti xol sax ngay wax, dafay xotti xol. Xam nga, taxaw cim réew naan jigéen su demee bay bëgg a loru, xiif bëgg koo rey, sañ naa dem prostitué wu. Ñu wax leen baat bi, sañ naa cagatu. Bii wax fan la jóge ak fu mu jëm? Bii wax fan la jóge ak fu mu jëm? Yéen gor ñi ci Sénégal, yéen garmi yi ci Sénégal, yéen bañ rusu ci Sénégal, loolu ba ngeen ko déggee sax xam naa ne seen xol yi dagg na. Seetal ma lii rek. Man réew la nit ñi di àgg ci jigéen mën a xiif ba nga xam ni bakkanam tàmbali naa loru ci xiif ba. Xanaa kon góor ña dootuñu ko tal ñoom. Xel laay wax de. Bu jigéen àggee cim réew ba nga xam ni fi mu ne nii bu dematu, bu lekkul dee, bu lekkul dee, ba mu war a tax muy dem di jaay boppam ngir am lu mu lekk, xanaa góor ña ñoom du ñu jënd, ndax it ñoom duñ ko tal. Xanaa danañu soxlaati leneen lu dul jigéen ñoom góor ña. Bu fekkee ne jigéen toll na ci situation boo xam ne bii ay besoin naturel muy lekk ak li ni mel, àgg na ci mu war a tumuranke ba wër di soxlaa jaay yaramam, xanaa bala koo jaay, Oustaz Assane leeral na ko, xanaa mbindaanoo ngi fi di métier mu tedd, xanaa wër di fóotaan a ngi fi di métier mu tedd, xanaa jaay gerte ngi fi, jaay beñee ngi fi, jaay madeleine a ngi fi, jaay café ngi fi. Xanaa yooyu yépp jigéen mën na ko. Bu fekkee ne yooyu yépp nag jigéen mënu ko, xanaa sañ naa taxaw ci suufu passerelle bële, sañ naa taxaw ci stop bële, sañ naa dugg sol dàllam, dugg ay bunt, ñaan yalwaan yi yépp nga bàyyi ko fa, ne na dem jaayi boppam. E waay, kii nañu sarax ci suñu réew mi muy lëmbaaje. Moom damaa yaakaar ne appam dafa jotagul rek, waaye nii ko nit ñi di laam aal aalee du ko jig. Nii muy def nekk ci làmmiñu nit ñi, bés bu ne yaa ngi ci làmmiñu nit ñi di wax ay musibaaki gilaawaali, nit ñi di la aal aalee. Dama yaakaar ne yow boo guddee fan sax day dina ma jaaxal. Bu fekkee ne dara dalu la ci at yi ñu jëm, man dina ma jaaxal, parce que lii nit daawu ko def rek génn ci neen, mënta nekk, mënta nekk. Jigéen bu demee bay jaay boppam, lu fa des lan la desee? Jigéen, jigéeneem mooy patrimoine am. Nga ne ci lekk dong jigéen dem jaay boppam. Wala fi wax nañ ko di ku yàpp sa pàllax boo reggee dee, ku yàpp sa pàllax boo dee reggee dee. Jigéen, jigéeneem mooy pàllaxam. Loolu tubaab di wax incitation à l'adultère. Yow lu bon ngay soññ nit ñi, lu bon. Am na fi institution bu nekk ci réew mi boo xam ne bi yow yaa ko raw léegi, boo xam ne dañ fi daan dem ay xale waxambaane yoo xam ne yii dencanteeguñu di fa dem, ñu leen di may ay préservatif. Yaa yées ñooñu. Ñii di publicité ay préservatif, Naan am na couleur bii, am na couleur bee, yaa leen yées fuuf, nga leen yées. Yow sa mbir, ku ko seetlu ba ci biir danaan yow doo jullit sax. Ku ko seetlu ba ci biir loolu lay wax, parce que am na ak attitude yoo xam ni, kàddu yoo xam ni, wax yoo xam ni ak jëf yoo xam ni jullit normal du ko génnee ci gémmiñam. Yow seedeel la ñàkk nekk jullit, bàkkaar newu ci, parce que am na loo xam ne lii jullit da ko war a daw. Yow déli rek, déli rek, musiba naaru laay képp ngay génne ci sa gémmiñ gi, musiba. Waaye alhamdulilahi ba nga xamee ne réew mi nag am na ay boroom xel, te baromètre bi nga war a natte mbir mi, bi ko jullit ñi war a natte nit ñi, fi ñu koy natte mooy nañ dem ci vidéo yooyu ak wax yooyu, ñu seet commentaire ya ca xale yi di commenter, xale yi nga xam ne ñoom lay jéem a féréwli. Ngeen def calcul bi, pourcentage, ngeen xool réaction ndaw ñi nga xam ne ñoom lay jéem a féréwli. Seen commentaire ya yépp ay commentaire négatif la, mooy dañ koy weddi, weddi ba mu set wecc. Loolu alhamdulilahi rabbil alamin ba nga xamee ne ndawi réew mi ñoom tollaguñ ci sànku ba nga xam ne yow boo leen ommatee jëme leen fa la neex. Kon nag bokk yi, nañu gën a jàpp ci liggéey bi. Taxawaay bi dafa war a feddaliku, ndax nag ñi fi nekk di yàq tàyyuñu, soññuñu, sonnuñu, te moom mooy seen chef, moom mooy chef yàqkat yi ci réew mi. Waxoon naa ko fi, laaj ne ko est-ce que yow amuloo ñu lay liggéeyloo ngir nga yàq diine ji? Ndax nag am na loo xam ni mënta doon neen. Yow daal mënuloo jóg rek nekk daal genre iblis boo xam ni lëmbaaje diine ji moo la tax a jóg. La aqudanna lahum siratakal mustaqim, moom nga nekkee, moom nga nekkee mission ba iblis waxoon te woon ak suñu borom: summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an shamailihim wa an aymanihim wa an shamailihim fala tajidu aktharahum shakirin. Loolu mooy sa mission. Yaa ngi ci bu baax, waaye du sotti. Insha Allahu da nga fekk ñu taxaw ci sa kanam. Kon nag bokk yi, lii mënee su ko bañ a dolliwaat ci waxtaan wi. Moom dootuma ko tuddati exprès. Am na ñu ko ñu nekk ak moom di ko tudd. Moom turam laa iñaanee tudd, moom turam rek laa iñaanee tudd. Waaye saa yu defee danaa ko tontu, dana am ñeneen ñu ko tontu. Dootuma tudd turam, turam laa iñaanee tudd. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.